Kam ñawle an, xanam ñawle an.
DJ, loo gisee affaire bi?
Ah, affaire bi moom, macha Allah, rafet na, rafet na, neex na ci xol. Donc lii lañ ci doon xaar, ndax ku nekk xam na ne Mamadou Diagne, képp ku ko xam aussi xam ne bésam mënul tuuti, ndax nekk na nitu nit ñi. Donc il est ouvert Vraiment li ñu naan sans problème, zéro faute. Donc xanaa kay di ñaanal bébé, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ñu toog ba fekke aussi mariage am, donc ñu muur ko. Donc di ñaanal aussi yaayam, ndax nit ku baax la, nit koo xam ne donc bu mu ñëwee aussi nekkul jéegul lancet, mais jéegu puso la di ñaw, xàmmewul Diagne ak xaritam. Donc foog naa ne mbooloo bi rek ku ko gis rek, donc war nga mën a xam ne moom nitu nit la. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, ñu mën ko di ko feyantu, ndax lii mooy àdduna, lii mooy àdduna, xewle aussi say dëkkandoo ñëpp teew. Donc di remercier aussi waa Lac Rose, délégation bi ñu def, ñoom Abdou, ñoom Dame, donc jóge ba Lac Rose daal di fekk si seen naataango, seen xarit, seen doomi ndey. Donc ne leen nii lay demee aussi télévision bi nga xam ne moom mooy Bonaba TV aussi. Donc di leen di firnde ne Mamadou Diagne fa la nekk caméraman, donc daal dina ñëw fekke bés bi, couvrir ko comme d'habitude. Di remercier yëpp waaye waa Ngothième amuñu seen fay, ndax ku jur doom yar ko ni mu ko war a yaree, donc ba mu am yar bu mel ni yaru Astou bi, ñu yëkkati ko jox la ko, donc doo def dara lu dul gërëm ko. Di gërëm aussi waa Ndiayène, di gërëm ñëpp daal, ndax ne leen comme ni ñuy waxee rek, bu ñu limee ñëpp mën nañ uppale wala mu manqué ñu juum. Ne leen ñëpp ñi fi teew, du ñu def dara ñu dul ñu sant leen, ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Parce que doguma la, parce que gis naa fi ñoom waa Joal, gis naa fi waa Fatick, waa Ndiayène, waa Lac Rose, waa Dakar. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, mention spéciale. Wax dëgg Yàlla, délégation yi fi ñëwee, te gis naa fi cosaanu séeréer
itam. Mooy comme niñ leen ko waxee rek, ndax am na ñoo xam ne bu ñu soxlaa jinne, bu soxlaa daqaar, ku yéeg daanu. Donc Mamadou bu xewlee kenn mënul toog. Waa Joal nii sax am na ñi nga xam ne donc li ñu bëggoon def mënuñ ko, parce que bés yi dañoo bari. Donc ñoom teew nañ def seen délégation. Waa Fatick kenn desul, waa Ndiayène lu muy xat-xat ñoom ci programme lañ nekkoon, mais kenn desul, village environnant yëpp ku nekk dafa wone ne Modou doomam la. Donc loolu nag yar moo ko ko may. Ñu ngi koy ñaax une fois de plus aussi, fas lu muy gaaw gaaw gaaw, xiir am na ci solo. Donc moom mu gën a góorgóorlu, mu xool ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo teewee ci bésam bi. Donc ndax ki nga xam ne dafa teewee, ki la faj bëggul nga dee. Donc ki teewee sa bés moom daf lay ñaanal gudd fan, te bokk na ci ñi la fonk. Ma koy ñaax daal mu gën a góorgóorlu bu baax, di ñaan aussi Astou mu gën a xool ci xaritu Mamadou Diagne, parce que lii yëpp ay nitam lañ, ñii yëpp dañ koo dund ci seen waajur yi. Donc di ñaax xale yi ñu gën a góorgóorlu, parce que comme tubaab ni mu koy waxee, l'union fait la force. Abdoulaye, boo gisee bés bi, loolu mooy li nga xam ne moom moo fi xew, xewe fii Ngothième. Vraiment mu nekk village boo xam ne village bu Yàlla barkeel, village bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, añ yi sax bu ñu jotee mag ñi jóguñu, xale yu ndaw yi ñoom ñoo jël añ yi di servir. Donc loolu moo wone ne mag yi lu ñuy def ci xale yi vraiment nekk na yar boo xam ne am na teggin, Abdou. Donc loolu lañ fi gis ci dëkk bi.
Waaw, fas yooyu lay ñëwaat, ndaxte gis naa fas yoo xamante ne macha Allah, ay saretu saret. Léegi saretu saret yooyu yëpp, dañu bay fii oto yi jël ay saret, dellu si cosaan carrément. Léegi nag loolu nag mooy loo xamante ne lii man moom wax dëgg Yàlla marqué na ma lool lool si biir bés bi. Te xamoon naa ne am nañ ay oto yu ñu mën a ñëwee, te bay fa oto yi def ay saret.
Waaw, foofu rek lañ ci mën a yokk aussi mooy ñi nga xam ne fas yi la. Donc da ngay gis lu mot ay huit saret, donc ñu daal di jóge fi nga xam ne moom mooy Ndiayène, daal di ñëw. Donc loolu tiitar la aussi, mais non seulement aussi pour ñu wone donc li nga xam ne moom mooy seen cosaan, ndax dañoo ne ndox du bàyyi yoonam, te oto bu bàyyee tali bu moytuwul ci accident la dem. Comme ay séeréer lañ aussi, lu ñuy tiitaroo mooy fas. Donc mën nañ garer oto yi parce que chauffeur yaa ngi ci biir, mais ñoom seen tiitar mooy ñu jël fas yi, yéeg ci fas yi, dugg dans la brousse. Donc won aussi suñu naataango ne lii mooy suñu fierté, ndax bant lu muy yàgg-yàgg ci lem mënta doon lem. Ñun saret la ñu xam. Donc quelle que soit la durée qu'on va vivre à Dakar aussi, ñun dañuy wone ne lii mooy suñu cosaan, lii la ñu xam, Abdou. Moo waral aussi fas yi gën a bari, te fas yu nekk dañoo jóge fu nekk, ay huit saret ak neuf yooyu ñoom ñoo jóge ay Ndiayène, mais yeneen village aussi ñoo ngi takk seen saret di ñëw. Nekkul ne ñoom amuñu oto yu ñuy indi, mais dañuy wone ne seen cosaan noonu la, Abdou. Loolu mooy li nga xam ne moom moo xew ci mbiru fas yi.
Alhamdulilah, kon ñu ngi lay remercier yow mi patron Bonaba TV, di lay remercier bu baax yow mi jël sa temps, jël sa télé indi fii encore di defar reportage, di def ay caméra vidéo, di ay photo, di wax dëgg Yàlla ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla sutura ak xéewal ak yokkute, Bonaba TV gën a ouvrier jëm si kanam ba ñu koy seetaan travers monde entier, ya barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Am ngeen jaaraama.